Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Benn xista la woon bu doxoon ci diggante Layla ak Zibu. Layla mi nga xamante si bi yaayam daf ko doon yónni ca kër maamam ngir mu war faa yóbbu ak dund. Boo ngeen dee xool ci image bi léegi nes tuuti, yaay ji mi ngi nii egsi na fi ne daf koy wax ni ko: Layla, jëlal peñe bi nii nga dox ci sa kër maam, dem fa. Boo demee nga yóbbu ko, nga jox ko ñam wi nii, xamal ko ni ko man maa ko ko jox. Soo fa demee it nag mën nga faa yendu. Tàggatoo na ñoom ñaar, nee na ko baay baay. Fi ne Layla mi ngi ci yoon bi, waaye nag Layla daje na fi ak benn zibu lu ñuy wax till. Till gi laaj ko ni ko: yow fan nga jëm, yow xale bu rafet bi? Xanaa si man nga doon jëm. Moom tamit dina ko xamal ni ko: man de sama kër maam laa doon jëm, war faa yóbbu li nga xamante si bii moom moo di ab dund. Ñu déglu leen ñoom ñaar. Gis nga Layla fi ne nii moom mooy tontu, looloo ko xamal, nee na ko man sama kër maam laa jëm. Waaye zibu gi nag ci ak saay-saay moom dafay wiiri daw jéem koo jiitu ji kër maamam ngir mën koo lor su fa dikkee. Fi ne gis nga tàggatoo noonu, mais till gi dafa daw wari ji njëkk ko ci kër maam ji ñëw. Maam ji nag dégg na luy bruit di ñëw, xamul lan la, ragal na nag, moo tax mu tijji ab armoire am daal ciy dugg, fas yéene làq boppam. Till gi nag bi mu ñëwee moom yëg na ci kaw lalu maam ji, daal di sangu tëdd, sol yére maam ji comme si que ni daal moom mooy maamu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi tamit ñëw na ba tey, gis na bunt bi tijjeeku, moom tam xelam xawut dal, waaye nag dugg na. Bi mu duggee commencé na di wax ak moom, laaj ko fi ne nag li mu koy laaj, da koy laaj: maam, yow fi ne nii da ngaa xaw a mel ni ku soppeeku, ni ngay waxee dafa soppeeku, tey def ci moom da ngaa changé. Mu xamal ko ni ko man kat dama di maanaam dama feebaroon, moo tax sama melo changé ak sama forme bi changé, te it sama kàddu daal di changé, ndax lépp boobu ti liggéey mooy teg dil ba koo lekk. Du yàgg dara nag, bu ngeen dégloo da ngoy gis ni mu jékki-jékki wax ko ni ko man mii maay till gi daje woon ak yow, tey ji nag laa lay fas yéene lekk nag. Du yàgg dara ne tuuti bu ngeen seene ci suñu image bi loolu looy till gi daal di def. Gis nga fi ne till gi jug na fas yéene koo lekk. Till gi daal moom daa jug nii ba lekk ki nga xamante si moom la waa ana ko koy dimbali. Ndekete am na benn xataab, maanaam benn gorkatu mat mi ngi woon foofu di gor mat. Moom bi mu déggee yuuxu yi ci lay daaw ñëw. Gis nga fi ne day door till gi daal di koy fas yéene rey, waaye ñu ne moo ñëw rey till gi tàqali ko. Maam ji daal di génn jël peñeem. Layla tamit mucc ci jàmm, borom gorkat bi delluwaat ca gor ga. Nii la demee woon nag. Wasalaamaaleykum.
Moustapha Bay Moustapha.